يبارز المنتقم بارز من إذا طلبت من إله جلبا وإن سلبت بالإله سلبا.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Mu ne ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare, Mbàkke.
Yow mi nga xam ni yaa fi nekkal Seexul Xadim.
Mu ne yow.
Tey ñaan suñ borom mu feeñal ci sa jëmm ji kimtaanu gudd fan.
Amiin.
Mbooloo mii ànd nag ñëw fii ci turu sa rakk, sa xarit, sa soppe, di sa jëwrin, di sa soldaar, Serigne Amsa moom Cheikh Abdoul Ahad moo ñu yabal ñu ànd ak sunu kilifa Serigne Bassirou Thioro mi ñu nekk ci sa biir, fas yéenee ànd ak yow liggéeyub Serigne Touba bi. Ñu teew fii ci sa jëmm ju tedd ji, fas yéenee yeesal sunu cofeel, siyaar si la te di fas ci siyaar bi nga ñaanal ñu lii nga xam ne moom nga bëgg ci dëkk bi te bala fi Serigne Touba tegee ba léegi, te muy sa yitte, muy liggéeyub Serigne Touba bi jëm kaw. Loolu ñu nekk sa biir mooy li nga waxoon ne Touba daara la. Daara jooju nag ba nga junjee rek lañ dégg fi nga jëm, ba tax na ñu fas yéene doon ay dong daara ci biir daara ji, fas yéene ànd ak yow lépp bépp liggéey boo xam ni yaa ngi ko sumb. Kon sa jëmm ji ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. La ca desit mooy mbooloo mi nag ñi ngi teew tey fas yéene laa leeral sunub liggéey, te mooy nekk ci sa biir képp di la liggéeyal li Serigne Touba ñaanoon ci dëkkam bi, wax ni na nga ko def muy kër goo xam ni ñëpp danañ fi mën a nekk, man fee sax ci jàmm, mën a jaamu Yàlla. Te ñu koy defee it ci li nga wax ni li Sëñ Touba waxoon ni salaahi bi islaahi wa afin bi laa zulmi daa man xalaw nii li tabar wa silmi.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dalal xel bu baax, parce que bi nga xam ne moo nekk ci yéen ak yitte gi ak dogu gi ak jublu gi, loolu alhamdulilah dal na suñu xel bu baax.
Alhamdulilah.
Loolu na suñu yaakaar itam.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi leen ci sant, leen ci gërëm, leen ci gën a ñaax, gën a soññ rek, ngeen caa góorgóorlu. Sëriñ bi moom jenn yitte la muy borom rek la am, moom la soxla bëggul leneen. Borom rek la doon bëgg, moom am na ko, bëggul leneen. Ay xanaa yonent bi mi nga xam ne moom la ko tegtal. Loolu foofu la sëñ bi nekk. Loolu nag mooy suñu ndono. Ala kulli xaal, lu nu ñàkk ñàkk, nan wéetal Yàlla, nan wéetal Yàlla ci lépp, doyloo sëriñ bi suñu diggante ak moom tey ak ëllëg. Waaw, te nekk nag sax dàkk ci li mu bëgg. Li mu bëgg moom mooy jub rek, nekk ci lu baax, di julli, di taalibe. Loolu rek la sëñ bëgg, di julli, di taalibe rek, te topp ko nag, te topp ko nag Jub, waaw, ñu jublu ko, xasu ci lay Xas ko noonu, ñu jublu sëriñ bi noonu, ndax doyloo gi ñu ko doyloo suñu diggante ak suñu borom.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw, doyloo nañ ko sëkk tey suñu biir ak suñu bitti, suñu tey, suñu tey suñu ëllëg. Kon loolu rek mooy doxee.
Incha Allah.
Waaw, góorgóorlu bu baax rek, nekk ci li sëñ Tuubaa bëgg.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw, boole ko boole dara, bañ a taxaw, bañ a geesu.
Incha Allah. Incha Allah.
Loolu dong mooy yitte.
Incha Allah.
Waaw, loolu mooy suñu ndono li nga xam ne moom la sëriñ bàyyi.
Incha Allah.
Mu nekk war ca nekk.
Incha Allah.
Ak lu ñu doy doy.
Incha Allah.
Ku ca nekk rek yoon wi moom lépp nga ci kaw yoon wi nekk. Ku ca nekk itam, kenn ku ca nekk itam doy nga soññ ci mbooloo mi.
Incha Allah.
Waaw, gis gi ñu lay gis ak doog gi nga am ak jublu gi nga am ci mbooloo mi ko gis, loolu doy na ab soññ, doy na woote. Waaw, ñun nan ci nekk rek, ku ci fekk rek.
Alhamdulilah.
Nu ànd ko yow.
Incha Allah.
Bañ a gees, bañ a taxaw.
Incha Allah.
Waaw, man mii maa ngi yéen képp a yem. Loolu rek mooy sama kon nag li ma yéene ba sama bopp rek moom laa di yéene.
Ndeysaan.
Nan xool sëriñ bi rek, nan xool sëriñ bi rek, nekkal ko ci li mu bëggoon. Buñ ko defee loolu doy na woote, doy na sàmm. Waaw, loolu rek la.
May ñaan ci barkeb sëñ Basiiru yegg fan nu gudd wér, incha Allah. Amuñu dara lu ñuy wax mbaa lu ñuy taxaw mbaa lu ñuy jëf lu dul ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Am nañ cant bu baax a baax. Lépp lu sëñ bi naaloon, lu ci ëpp mbaa lépp sax ci dëggoon na sax ay gis sa jëmm ji. Dégg nañ lool, sant nañ lool, taalibe yi ñëpp sant nañ.
Jërëjëf Mbacke.
Di ñaan bu baax a baax nga yegg ak jàmm ak ñi nga àndal.
Jërëjëf Mbacke, sëñ Bass, jërëjëf.
Maa ngi jégalu bu baax a baax ci
Jërëjëf Mbacke. Waaw, boo amee nga ñëwaat fi nee na, dégg nga.
ما دام يحكي سناك الأنجم الشهب رضوان ربي عليكم كل أزمنة ما دام يحكي سناك الأنجم.